Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyub jullit ak bokkum jullitam, di leen nuyu nuyub taalibe ak bokkum taalibeem, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Seex Mamadul Basir, sunu borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan, waaye di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall ak mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di nuyu mbooleem kilifa diine yëpp, waaye di am mbégte bu baax ci teew bi ñu teew tey di bëgg a waxtaan ak yéen ci jaar-jaari Sëriñ Touba. Loole it dinañ ci am mbégte bu baax, ndax sëriñ bi waxal na boppam ni déglu sama waxtaan man Xaadim Rasul day jar na sol daldi weñ ci dox bam xar. Te loolu bokk na ci li nga xam ni bi mu ko laajee boromam li ko gënal ci kaw suuf, moom Sëriñ Touba nee na bokk na ca la suñu borom tontu mooy fépp fu nit ñi toog de di la waxtal la ñu nekk. Loolu nag bokk na ci li nu bëggal suñu bopp, bëggal ko mbokki taalibe yépp, waxtu wu nekk ñu di ko waxtaanee ak di ko bëgg. Dégg ngeen Cheikh Ibrahima Diop Almachar la waxoon ne mahabbatuhu xudmun wa iqdaamuhu ullan muwalaatuhu xayru muadatuhu dayrun. Nee na sëriñ bi moom boo ko xasee bëgg rek, mboolem yiw yëpp day daw jëm ci yow, waaye boo ko noonoo rek mboolem ayib yëpp day daw jëm ci yow. Kon bëgg ko mooy sunu njariñ. Sëriñ bi it wax na ni sama borom moo leeral mbindéef yi, wax leen ni, wax Sëñ Tuubaa ne ko yow Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, na nga leeral jaam ñi, wax leen ni yow wéerukaay nga te làqukaay nga, te képp koo xam ni nam na texe àdduna ak ëllëg yomal xiyaam na ñëw ci Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne am mara nii rabbi bi an usaria bi annani malazun wa himman wa mafsaxun fa man arada xayra fil kitay daarini fal yurus bii. Loolu it ba ko suñu borom joxee, Sëñ Tuubaa nee na nafa.